Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala al aadi lamin bi alihi wa ashaabi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum. Man seen mbokk Imam Moussa Kébé maa ñëw fas yéene waxtaan ak yéen tuuti si yawmu Ashura, bésu Tam Xarit. Maa ngi leen di ndokkeel nag, ndax dugg nañ ci at mu bees, atu jullit bu bees, ñoo mois hégirien 1444 bi nu gàddaayee jóge Medina, Màkka dem Medina ak léegi am na 1444, 1444. Ma leen si ndokkeel, di leen ñaanal atum jàmm, di leen si ñaax pour ñi nga xam ne am nañu alal, seen alal àgg si nisaab, maanaam li ñu war génne si azaka, ñu génne ko. Incha Allah dinaa am waxtaan boo xam ni xëy na àjjuma prochain naa ko def si azaka bi. Su ko defee may waxtaan ak yéen tey ji si benn bés rek, muy waxtaanu gàtt, muy yawmu Ashura, bésu Tamxarit, ñu koy fi Tamxarit. Ashura boo xoolee si ashur la jóge, fukk. Donc mooy fukkeelu bés bi nga xam ni moo nekk si weer yu nekk Muharram. Muharram nag moom la ñuy wax Tamxarit si wolof. Muharram boobu nag Yàlla daf ko boole si mois sacré yi, weer yi nga xam ne daf ko ormal ba tere ku si xeex, même contre yéeféer yi, mais tere sax ku nekk kenn tooñ sa morom. Doon tere sax ku nekk waroo tooñ kenn, mun la weer wi bu si tooñ sa bopp, loolu la wax. Bu leen la tuza, bu leen di tooñ seen bopp. Su ko defee nga fonk weer wi. Weer wi nag sopp nañu ku woor fukkeelu fan bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nu gàddaayee jóge Màkka ñëw Medina, dafa ñëw gis yahud yi ñuy woor bésu Ashura. Mu laaj leen: "Lu tax ngeen di woor bés bi?" Mu ni: "Bés bi de ci la Yàlla musule woon Moussa ak waa Bani Israël ci Firawna te labal Firawna." Mu ni: "Li ñii man maa leen gën jege Moussa, maa leen gën yey si moom." Mu woor ko, daal di diggal jullit ñi pour ñu woor ko, muy wooru gàtt nga. Moo tax moom mooy sunna bi ëpp doole, fukkeelu fan bi, ndax Yonent bi daf ko woor, wax nañ ko woor. Waaye ñu ni ko: "Waaye kii kat bés yahudi la, suñ ko defee dafa mel na ñun dañu bokk ak ñoom loolu." Mun leen: "Kon nag bu déwénee incha Allah dinaa woor juróom-ñeenteelu fan bi, muy Tasu'a bi, boole ko fukkeelu fan bi." Moo tax ñu sunnaal nag nga woor juróom-ñeenteelu fan ak fukki fan. Am na ñoo xam ne dañ lay wax ni la li gën mooy nga woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukki fan bi ak fukki fan ak benn. Soo ko mënul nga woor juróom-ñeenti fan bi ak fukki fan bi. Soo ko mënul nga woor fukkeelu fan bi. Mooy bés bi nga xam ni sa guddi ga lekk nañ cere yi, xëy suba def ay ñaan. Loolu mooy bésu Ashura. Bés boobu nag bésu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ni woor nga bésu Ashura, ñu jéggal la bàkkaar at mi weesu. Xam nga Arafat moo ëpp doole. Boo ci wooree ñu woor jéggal la bàkkaar ñaari at, at bi jiitu ak at bi nga xam ne moom nga nekk. Bu dee fii nag Ashura boo ko wooree, li nga defoon fii daaw yépp ci bàkkaar ñu jéggal la ko. Kon baax na nga woor ko. Su ko defee na nga jàpp ni xew-xew yu bare am na foofu. Yàlla wuñ ci njàqare ay yonent yu bare, ci la leen jéggal seen bàkkaar wala muññi leen seen njàqare. Jàpp ni Aadama Yàlla mi ngi ko bind d'après lu ñu nettali bésu Ashura, dugal ko àjjana bésu Ashura. Ñu ni mi ngi ko jéggal itam si loolu nga xam ni Yàlla tere woon na ko mu def ko, ñu ngi koy jéggal si bésu Ashura. Ñu ni Ibrahima alayhi salaam moom it ñu ngi ko sànni woon si safara si bésu Ashura, Yàlla musal ko si loolu, jox ko doom après bu ñu Ismaïl. Ismaïl boobu ñu ni Yàlla mi ngi koy jotu si rend bi ñuy rendi Tabaski si bésu Ashura. Léegi ñu ni la Ayub ak feebaram bu metti boobu yëpp, Yàlla mi ngi ko wéraloon ci bésu Ashura. Te sunu maam Daawuda, yonent Yàlla Daawuda, nga xam ni moom it am na fu ko Yàlla meree woon, mi ngi ko jéggal ci bésu Ashura. Donc mën nga topp loolu ci yonent yu bare, jafe-jafe na amoon yëpp, Yàlla mi ngi ko teggi ci bésu Ashura. Kon bésu wuññiku sox aajo la, Donc war nga ci jaamu Yàlla, ñaan ci sa ay soxla, tàllal ko loxo. Ashura boobu nag nga xam ni bare na yu ci am fii, dañuy togg ay cere joxe ko, am na ñu koy ŋàññ. Am na hadiis yu wàcc na nga wax ni bés boobu ku ci fexe ba sa waa kër nga jox ñu lekk ba suur, jox sa dëkkandoo yi, ñu ni moom dootoo ñàkkati loo lekk. Xam naa hadiis boobu noonu dafa am ñu ko dàq, dafa am ñoo xam ni dañu wax ni ñoom moom la ñu sukkandiku jëfe ko, moo tax ñuy togg cere yi ndax mooy sunu aada. Waaye maanaam lépp lu nit ki def itam pour bégal waa këram, bu si raxul dara lu araam rek, Yàlla du ko dàq, dafay dagan. Bésu Ashura boobu noonu kon am na solo, ñu bëgg nga jaamu si Yàlla. Ñi nga xam ñoo am alal ñu régler si seen alal, génne azaka. Kon am na nag xew-xew bu metti bu si amoon ci diine, ndax seen rayoon Hussein. Moo tax chiite yi ñoom dañuy wax ni bésu dëy la, moo tax ñu ne woon kenn waru ko feete. Mais ñu jàpp ni l'islam ci boppam du feete mukk bésu dëy wala mu koy célébrer. Yonent bi saa sallam am na fii ñoo xam sax juddoom moom la ñuy màggal, ñu koy wax gàmmu. Am na ñoo xam doon dàqaloo ni bidaa la, waaye bés bi mu génnee àddina doo gis kenn ku ko ñëw di ko célébrer. Naka noonu saabu yi fi jóge seen gannaaw, yooyu yëpp kenn ko feete. Su fekkee ñuy bés yooyu ñu koy jàpp war ko màggal, kon bés altine nga xam si Yonent bi génn àddina, Ababacar génn si àddina, ñu bari si nit Yàlla génn si àddina, xëy na kon bés boobu la ñuy màggal. Su ko defee ñu jàpp ni événement bu metti la woon ci lislaam, ñu rey sunu maam Hussein. Waaye ku nekk ak sa bés ak fi ko Yàlla di sàkke. Donc xëy na boog sax màggaayu bés moo tax Yàlla tombale martiru imam Hussein ak bésu Ashura pour yëkkati mbiram mu gën kawe. Yan Yàlla may dégg ak topp, def na ay jullit. Kullu amin wa antum bi alfi alfi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.